Jamono Mame Mbaye, en tout cas xam naa ne sama ASC bi taxawaay bi am ci nawetaan moom, yow sa ASC bi moom. Pavage rek lañ mun.
Sama ASC bëri nañ doole de, mais seulement waaw nga dëgg nag, instant bi moom ñoo ngi ci pavage yi moom. Loolu moo ñu gën a.
ASC la HLM.
Non, Médine.
Médina, mais yéen dégg naa yéen moom Yéen ay équipe sopp defet ah.
ASC Médina. Sopp lan?
Defet.
Yow kon yow wéru.
Sama waa ji yow.
Demal Tëngéej nga laaj daf ñu ñëwee waa sopp.
Nawetaan ren de dégg naa benn victoire ngeen am.
Ñun ba ñu koy tegle du tey.
Te da ngeen ko porté la sax di victoire porté la sama waa ji.
Jërëjëf, jërëjëf waay, duñ la toppee ci dara.
Merci.
Jaajëf borom jam cité ak dugaat Pape Mante moom di ngeen a ndax moom 12h ak 13h suñu jotaay xibaar ci 89.7, xibaar tàggat yaram. Ñu jàll si pàcc mujj bi li yéene kay xëy fësal ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa dëgg-dëgg Wolof Njaay léebam daanaka dëgg la. Nee woon na yàlla yàlla bay sa tool. Libération yéen kaay ne ma accident am nañu ne ndogalu yàlla la, waaye loxol doomu aadama génnu ci benn ci bus bi nga xam ne dafa am accident te pënam daal di yàqu. Moom bus boobee yéen kaay bi ne ma amul assurance. Yéen kaay bi ne ma am na problème boo xam ne ca visite technique ba ci ñaar ci benn ci bus yi détecté nañ ko. Loolu tax na nag borom bus ba ci boppam saa si temb dina dem wuy ji enquêteurs yi tey. Nit ñi di faatu ci anam woo xam ni doy na waar lool. Sud Quotidien ma moo taxit Amadou Ba mer na de, daal dinay génnee bant bi nag ngir ku jàdd mu daal di la ciy wiccax ba maar day taali, waaye itam daal di teg carotte ñu kejer kejer mu daal di ñuy neexal. Le Quotidien daal dina may mesure jël nañ ko de ca conseil interministériel ba. Le Témoin yéene kaay na jëlal ci nañu ay mesures yeneen, ndax nag 2017 jëloon nañ 10 ciy mesure. Yéene kaay bi ne ma waaye bii 2022 la ñu jël 22 mesures. Vox Populi ne ma 22 mesures yooyee fas yéene nag gàntal lépp luy accident ci réew mi. Walf Quotidien ne ko ndëpp la woon, amal nañ ab ndëpp goo xam ni gouvernement gu Sénégal ñoo ko amalante ci seenu biir. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas ca conseil interministériel ba daal dinañ cay valider bépp proposition boo xam ni gëm sa bopp defoon na ko. Yéene kaay bi dee média bi ne ma daal dinañuy tere transport interurbain yi ñuy daw guddi diggante 22h 5h du matin, daal dina ñuy tere it ci réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne ko déet ci yoonu tere. Tribune ne ko lépp loo xam ni ay pneu yu yàqu la ñu andi ko ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma at bi ñuy joxe permis nit kuy transporter ay nit it daal dinañ ko yokk ba 25. Fas nañu yéene taxawalit ay unité d'intervention médicale rapide ci route nationale yi. Transporteurs yi it weñ nañu seenug loxo ngir nag ñuy embaucher ay chauffeur. Góor a xuma ci réew mi quotidien naan kon buñ jëloon chauffeur yëpp daal di faat du tere accident dina am ci réew mi. Tribune ne ko en tout cas gouvernement gaa ngay jël ay mesures. Nee na chauffeur si boppam tàggatu dañ ko war a def par force. Vitesse si transport en commun yi daanu ko yemale 90 kilomètres par heure. Fas yéene interdire lépp loo xam ne day yokki place ci biir transport en commun yi. Le Témoin yéene kaay ne ko Versailles yi la gouvernement gu Sénégal ne day dakk. Le Soleil yéene kaay ne ko du 22 de, 23 ci ay mesures la nguuru Sénégal daal di jël. Nee na daañu ubbi ay centre contrôle technique ci biir diiwaan yi. Nee na porte bagage ak Versailles dañu koy tere ko yokku léegi ci réew mi. Nee na képp kuy dawal deux roues da nga war a takk casque force. Ki nga àndalit bu dee am na takki casque force, lu ko mooy daan ba tegu seen kaw. Le Témoin yéene kaay ne ko woto yi nga xam ne ay transport en commun lan, nee ñu 10 at bu ko passé dootuñu dawati ci réew mi. Yii porte bagage 15 at bu passé dootuñu dawati ci réew mi. Korom ak fay ci Vox Populi nan sang réew mi, deret ji waajagul sax pour tuuru bi jeex waajul, nañu sang réew mi, loolooy dëgg. Turbine yéene kaay ne en tout cas accident bi métti na, 39 ci bakkan daal di ciy root, 100 ci doomu aadama am tey gaañu gaañu. Ministre ba nga xam ne moo leen gàlloo di Mansour Faye anamu. Yéene kaay bi ne ma moom goro national bu président Macky Sall Mansour ci boppam accident bi bàyyi na ko fi ba tey. 11 ci bébé ñoo daal di lakk. Abdoulaye Diouf Sarr ñu nguufaan ko daal di tàbbal géej fa yàllaaw, daal di koy dàq ci dàq wa gën. Accident wu ni toll mësta am ci réewum Sénégal. Ki nga xam ni mooy ministre des transports ba tey mi ngi taxaw ci réew mi di wax. Tribune mel ni ku naan kon Mansour ki yeeti 24 heures yéene kaay ne ma Mansour Faye day dafa nuroog laalaake. Abdoulaye Diouf Sarr gisoon nañ ko fi, waaye laata Abdoulaye Diouf Sarr la joolaa bam fi suuxee marine bi ak ñaar ci ministre ak Abdoulaye Wade mi nga xam ni moo doon président ci boppam tëñ-tëñal nañ leen fu ne. Ñu doonoon tama ñu tudlee leen bor bu ne dem sax ba cay woolu daal di cay am. Tey jii laaj ba samp moom moo di lan moo tax moom Mansour Faye kenn dàqu ko. Omar Youm ci Direct News ne en tout cas état moo war a yor sunu garantie ci lépp, rawatina nag ci dem ak dikk gi. Sénégal nag bay bayal moo ko yàq. Ñu war a organiser waa transport, réglementé ko ngir intérêt supérieur bu nation bi. Omar ne ñu ngi ci Sénégal goo xam ne ay chauffeur dañu leen di former sur le tas, taaba taaba rek jàngal la dawal. Ay permis yoo xam ne dañ koy joxe ci anam woo xam ne yomb na lool. Ay mécanicien informel yoo xam ne daanaka technologie da leen raw. Ay contrôle technique yoo xam ne amatul presque. Ay opérateur yoo xam ne xaalis moo leen gënal Lépp lii nag waxuñu ci, waaye bokk na ci lu jur accident yu bari ci réew mi. Omar ne amal nañ deuil national gannaaw ñaan gi. Benn discours la ñu war a am ñun réewum Sénégal, muy action ak sanction. L'Indépendant yéen kaay ne ma Serigne Sangay addu de, moom Serigne Mountakha Mbacké daal dinay ñaan Sénégalais yi ñu daal di dal, ñaanal ñi nga xam ne ñoo faatu ak ñi ci amee gaañu gaañu, jébbal 40 millions ña la roo ci accident ba. Xalif général des Tidianes di interpeller askan wi, di sàkku si ñoom it ñu ànduk dal, moytundiku jëf yu ni mel, rawatina accident yi nga xam ne mi ngi jeexal doomu aadama yi. Moom xalif général des Layènes Serigne Mamadou Makhtar Laye di jaale Sénégal, di sàkku ñi nga xam ne ñooy dawalu oto ñu xoolaat seenu bopp, daal di yokk yar gi ci tali gi. Waaye itam Sénégal ñu def seen kéemtalaay kàttan ba lu mel gëj fi wala dootu fi amati. L'Observateur ne ma accident bàjjo bi daal dina yàq ay dund yu dul jeex. Kii nee na moom ba ma gisee sama tànk ci suufu benn kaar faatoo ma gënaloon dund. Kii ne damaa handicapé ñaari yoon. Kii ne damaa daanoo ci bus ñu daal di dagg sama tànk, 3 at def naa ko ci l'hôpital, ba ma génnee dañ maa dàq fa ma doon liggéey ca UCAD. Mamadou Ñang mii ne accident moo ma jural ñu dagg sama loxo, sama jabar dem yóbbaale samay doom. L'Observateur ne accident yaa ngi yàq doomu aadama yi, di leen faat, di yàq seenug dundin, di yàq it ay gafa, ndax lu toll ci 13 jàpp 18 milliards dinañ ko génnee at bu Yàlla sàkk ci gafa ak assurance ngir jàppale ñu loru ci accident yi. Lii quotidien ne accident yi day loo ci mën ci déggit nguuru Sénégal dina ci ñàkk at bu Yàlla sàkk 160 milliards. Dakar Times naan maan yokku nañ courant gi de, waaye ay pàcc pàccee la, du ñëpp la ñu yokkal. Les Échos yéene kaay ne ma Sénégal ci boppam moo ko digoon FMI, yokku gii daal dina koy amal. Tribune yéene kaay ne moo ne day FMI lu toll ci 113 ci milliards jox na ko Sénégal ngir ay financement. Booba Les Échos yéene kaay ne ma bul dem, Khalifa Ababacar Sall ma nga ca waajtaay élection présidentielle yi, nee na candidat bi gën ñooma ñoom Taxawu Sénégal, te bu leen Sénégal falee xam ne ñoo fi mën. Walf Quotidien ne ma boobu dañoo mel ni ko fàtte détermination président Macky Sall day troisième candidature bi day kenn mënu ko koo xañ. Yéene kaay bi ne ma opposition bi ñi ngi ci tànku bañal ko ko, boo moytul nag confrontation mënta ñàkk. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas 2 février bii moom Ousmane Sonko dina dem ci tribunal ci plainte Mame Mbaye Niang. Les Échos yéene kaay ne ma parquet bi ci coowal Sweet Beauté li daal dinay sàkku nag Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye daal di dem ci tribunal ñu àtte leen. La ca des nag muy dogal ba mujj moom doyen des juges moo koy jël, waaye fi mu ne daal parquet bi moom pare na ngir dem procès. L'info yéene kaay ne ma libération Papa Alé Niang taxawati ci table bi, lu toll ci 100 ci personnalité di ko sàkku. Moom Papa Alé Niang nekk saa si tem bi ci guddi gu bër setagul, feebar ba sonn lool. Le Mandat yéene kaay ne ma lu mu neex neex bu leen fàtte coowal ji lax Sedima ak Ndengleer gi, coowal suuf goo xam ne tax na baykat ya nekk diggante gox googee nelawatunu ba yandoor. Njiital Sedima Babacar Ngom ñu koy tuumaal ne dafa nangu seenug suuf, ba tey nii furaas daal di xidéem. Baykat ya ñaxtoo nañ fu ne, yuuxoo nañ wàllu fu ne, sàkku nañu ndimbalu nguurug Sénégal fu ne, te ba tey moom Babacar Ngom Sedima ma ngay wéy jël seenug suuf di ca def la ko saf. Booba askan wa ñàkk seenug suuf, ñàkk fanu bayee, jooytu fu ne, furaas daal di xidéem. Laaj ba samp moom moo di ndax Sénégal nag dëgg-dëgg du ndumbelaan doon fi ndóol, ñàkk fi nekk ab tooñ ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye, merci beaucoup ci revue de presse bi. Dina dellu si inchallah à 13h sur 89.7 Zik FM et c'est la fin de votre bloc d'information, la matinale. Merci encore une fois de nous avoir suivis. Desandi leen ak ñun, nos programmes on continue.